Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fës, Assane Mbacké Morlo teg nañu leen loxo, jàllale leen jamono ji ca kaso ba fële la kon ca Touba. Loolee gannaaw bisub élection ya, urne ya ñu yàqate woon ak bureau de vote ya ñu caxat-caxate woon gannaaw blanquette. Kon waxtu wi ña ngay xaar seen àtte, danañu ci jokkoo ak suñu ndaw ca diwaan ba. Accident yi kon ci tali bi beneen ci suba tey ji booru 7 heures Ndukuman Pël Lame, benn camion malien moom moo fa daal di dal ba daw ci kaw benn minibus boo xamante ni ma nga yeboon personnel bu kon Cogeka Kirène. Kenn nit moo ca daal di ñàkk bakkanam, lépp fanweer jëlee ci kon ay gaañu gaañu. Lu jëm ci doxalinu sénégalais yooyu ak yeneen yu ko jiitu gaañi di ko ŋàññ, danañu ci am gan ca kanam tuuti lay doon ak Jatu Cissé. Danañu amal kon waxtaan wi, dinañu àddu ci lu jëm ci wàllug soble si. Loolee soble mbay bi ñu ciy yëngu, ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu bañ a kon daal di lëwee décret ba ñu ca jëloon tere lépp lu di soble tubaab bi moo dugg si fi. Nee nañu lii ñu yor mën naa dem kon ba 30 fan ci weeru août. Stock boobee nag gis nañu ni bu ñu ubbee marché bi loolee dana des ci seeni loxo, jural leen kon ay jafe-jafe. Diwaanu ko Ndar ñoom ñi ngi ci waajtaay tabaski ji, 60,000 xar ña nga ko fay xaar. Jàpp nañ ni nag daaw julli gi sàcc yi sonaloon nañu leen loolu, samba bo yi defoon fa ay njombe yu bari. Ngir nag moytandiku loolu bi yoon police ak gendarmerie la ñu ca daal di dugal. Dogal bi ñu jël ko gannaaw comité régional de développement bu ñu amal foofee ca Ndara. Ousseynou Diop dina leeral la tukkee ca ndaje moomu. Ponk yaa nga kon mbokk yi, buñ ca toftalee yeneen i xibaar muy li fi jot a ruusee ñu fas ko yéene faram fàccee. Mbokk yi di leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ndax la ñuy daal di wutali gannaaw keroog jour élection yi fële ca Touba, coow la bari woon na fa, ay bureau de vote yoo xamante ni dañu ko yàqoon, yanu urne yóbbu yi ñu toj ko ba élection kon mujjul woon am ca boor yooyu, askan wa wote wuñu. Tat nañ cee teg loxo ñaari nit jamono ji ba jàllale leen ca kaso ba. Mohamed Diop, maa ngi lay nuyu.
Dañ leen.
Ajaratu Ngoone.
Xibaar baa ngoog kon Assane Mbacké ak Mor Lo, waxtu wi seen àtte la ñuy xaar.
Demain suba ci alxames bi lañ ko jàpp ci audience de flagrant délit ci tribunal de grande instance bu diwaan bu Diourbel. Ñu àtte leen ñoom ñaar ñii di Assane Mbacké nekk ci Parti démocratique sénégalais ak Mor Lo nekk ci Alliance pour la République. Ni ki démb dañ leen tegoon loxo ci garde à vue gannaaw bésum lëmb boo xam ne dañ nekkoon ci confrontation ci commissariat spécial bu Janatu Mahwa ci mbirum yàqate yooyu ñu yàqate woon ay bureau de vote ca université Baye Laat 30 fan ci weeru juillet bi ñu weesu. Gannaaw confrontation boobu ak ay témoins, ni ci démb kon lañ leen garder à vue. Gannaaw garde à vue bi lañ leen déféré au parquet tey booru midi. Gannaaw si loolu kon lañ leen placé sous mandat de dépôt, ñu war leen àtte ni ki suba ci audience de flagrant. Ñu fàttali ne kon ñoom ñaar ñooñu kon ñoo ngi leen tuumaal ci yàqate ay bureau de vote amoon na ci 30 fan ci weeru juillet bi ñu weesu, 147 bureau yoo xam ne ñoo ngi nekkoon ci université Serigne Abdou Lahad Mbacké bu diwaan bu Touba. Ajaratu Ngoné Ngor.
Ngërëm la bu baax Mohamed Diop. Ci carte d'identité yi nag, carte CEDEAO yi, ministère de l'intérieur daan na ci génne ab communiqué xam leen ni ak élection yi commission de distribution yi ñoom ñoo yoroon wàllug séddale mi, waaye loolee kon jeex na gannaaw 30 fan ci weeru ko sulet ba ñu wootee ba noppi. Kon la kon boobee liggéey daal di jeex ni ñu ko tënkee ci code électoral bi. Loola tax na léegi ku bëgg yooyee carte d'identité yi ñu boole kon ak carte électeur yi, da ngay daal di kon dellu fële ca préfecture la ñu yóbbuwaat carte yi ak sous préfecture. Loolee kon bu dee bitim réew, ñu ni autorité diplomatique yi ak consulaire yi ñoom ñoo yor kon yooyee carte. Kon ko bëgg léegi carte yi, foofa ngay dem jëli ji ko, waaye ci kaw it nga indi sa récépissé. Bu fekkee ni boobee récépissé it daf laa réer, mën ngaa ko indaale sa photocopie ancienne carte numérisée ngir mën a jot ci carte CEDEAO yu bees yooyu. Lu jëm ci wàllu def ko département découpage toxal mbëbës it bokk na ci ñetti élément yi nga xamante ni intéressé na coalition Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar. Loolee gannaaw kon faluk député yi, maire bi ci.
Ci boppam nag moom moo ca daal di taxaw yëkk ci ay kàddu, xam na ni loolee bëgg-bëggu askan wi la te dana ko jottali ba mu àgg ci kilifa yi. Ñu teewlu kàddu yam ca yëkkati moom Moustapha Meng ci micro Salis Sow.
Am na benn agence buy régler territoire yi, ñu tuddee ko ANAT. ANAT su boobaa moom dana def ay proposition, mais proposition yi président de la République la koy jox. Président moo yor dernier mot. Mais ñun en tant que commune de Kër Massar aussi bëgg nañu loolu su koy président di def muy département boobu nañu si associé laaj ñu ñun it am nañ ci ay xalaat ci nañ ko war a daggee redécoupage bi. Ñun mën nañ ne nii la nii la, parce que dañuy bëgg suñ ko daggee commune bu nekk nga mën a dundal sa bopp. Ndax am na nuñ koy daggee, dana am commune boo xam ne du am dara loo xam ne dana ko mën a jàppale pour moom mu mën a am ay recettes yu ko mën a dundal. Beneen bi muy problème mu Mbëbës, comme niñ ko waxee, Mbëbës xam nañ ne yàgg na te bombe à retardement la, ndax léegi suñu ndox mi napp bi ci suuf yàq na ko, mi ngi créé ay feebar, ñi nga xam ne ñoo fi dëkk soriwuñu ko, ay maladies yu bëri nga fay am. Mais ñun teewul ñu ngi seet ay pexe yuñ mën a def, comme jooytu nañ ba sonn pour état bi tëj ko tëju ko, mais ñu ngi wut ay partenaires. Partenaires yi ñuy wut nag bitim réew ak fépp, am nañ ci ay partenaires yoo xam ne ñu ngi wax ak ñoom def ay démarches. Garantie exonération la ñuy wax bu ñu bëggee def usine bi. Man mënuma exonéré, duma état.
Mi ngi noonu kon daal di wax ci leneen. Bara Ndiaye, maire bu Méouane, bokk moom ci Benno Bokk Yaakaar, ma ngay joxoñ baaraam ay naataango partem ca département bu Tivaouane. Nee na gagné nañu, waaye manière ba ñu gagné nag moom moo leen neexul. Moom moomee di administrateur maison de la presse kon yëkki yooyee kaddu dellusiwaat it ci résultat yi ceeb diwaanam ci micro Cheikh Anta Diop, caméra Latir Sey.
Mën nañ jàpp ni ci 18 communes yi nekk ci département bi, 57 yëpp coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné. Mu mel ni kon benn commune lañ ci perte, muy la commune de Thilmakha. Le département de Tivaouane est à 47 %. Et pourtant en termes de projet, de réalisation, en termes d'ambition du chef de l'État, mais li Tivaouane am, Mbour amu ko. Donc qu'est-ce qui a été fait pour que Tivaouane bañ am résultat boobu? Ñun nous nous sommes battus pour avoir 63 % pour être la première commune du département. Mais on s'est rendu compte que xam na bëri na ay galgal, ay xeex yu sew, ay jëf yu ndaw, ay xëccoo fii, ay teg fii, naa wër kii, naa ànd kii, naa xeex kii. Bëri na ba foo xam si tey boo fa demee élection yi li tax amuñu fa yenn ndam yu yaatu yi, mais nit ñi dañu frustré wu. C'est des comportements yoo xam ne si il faut les déplorer, il faut les condamner et nous les condamnons fermement. Le président de la République, la coalition dinañ xam li nga xam ni moom mooy taxawaay bi ci war, jàngat bi war ci résultat wu Tivaouane, parce que man jàppoon naa ni Tivaouane dina contribuer au minimum à 60 % ci ndamu Benno Bokk Yaakaar. Ça veut dire quoi? Que bu mu gisee Mbour am na 54 %, yeneen département yi am ay 60 %, Tivaouane war na mën am 60 %. Bu ñu dee xool lu président liggéey ci département bi, bu ñu dee xool lu fi président def, loolu xel mën na ko nangu. C'est une victoire au goût amer, d'autant plus que nous avons très mal gagné. Tey su doon élection présidentielle la, en tout cas xaw ma fenn, mais fii ci département Tivaouane ballottage la, dañuy dem deuxième tour. Te deuxième tour nag, je crois que ñun du suñu ndam, du nekk daanaka ab sac ci ñun, daanaka danañ ñu xeeb bu ñu toogee ba président de la République ñu dem élection 2019 ñu naan Tivaouane amul plus de 50 %.
Bankuk loxo gu amul ab corridor Dakar Bamako nee nañu moo ko waral. Ñoom transporteur yooyu la ñu jàpp moo di yoon woowee baaxul, taliba dafa yàqu ba tax kon ñu jël boobee dogal. Te ñu ni nag mbir mi dafa gën a tar ak nawet bi ñu nekkee. Loole nag ñu jël ni lay ministère bi ñu dénk wàll ko dem ak dikk bi, ñoom dàq nañu koo xam ne nañu ni bu dee ak bankuk loxo teguñu ko kon ci yoon, yëglu wuñu ci ñaxtu woowee nga xamante ni namoon nañu ko sumb, ba tax na ñoom it danañu jël ay mesures. Noone la ñu ko xamle. Accident waxtu woowee ca Ndukkumaan Pël, benn camion bu cosaanoo kon bu bawoo fële ca Mali moom moo daw ba dal ci anam yu mitti ci benn minibus bu yeboon personnel bu kon Cogeka Kirène. Kenn ca daal di ñàkk ba kanam ca saasi. Lépp fanweer nag jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Mu di kon boori 7 heures ca la boobee chokam fan yi nekk loo xamante ni ñi ngi koy dund kon ci tali bi. Yooyee accident ñu gis ni nag bari na ay mesures yoo xamante ni kon jëloon nañu ko ci ay bés bi ñu génn rek. Gàtt gàtt juróom benn nit ñàkk nañu ci seen bakkan. Transporteur yi ñu fekkee ca gaar bu Bignona, ñoom jàpp nañu ni bokk na xëy na ci loo xamante ne bu ñu ko defoon wàllu formation tàggat ci chauffeur yi, lu ni mel dana wàññiku. Mu di reportage Fatimata Ba, Ababacar Camara.
Gare bu Bignona, fii la bus bi nga xamante ne moom moo accidenté ca Ngàcc Nawde ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan bàyyeekoo.
Mu mel ne nit ñaa ngi wéy di faatu ci kaw tali bi loolee ginnaaw dogal yi nga xamante ne sax kilifa yi jël nañ ko ngir wàññi accident yi.
Suñu xale la, suñuy loxo la jànge métier, suñuy loxo la amee permis, ci suñuy loxo la conduire. Cheikh la tudd. Accident, kenn ku nekk xam na ni benn chauffeur bu ko bëgg amul, ndax kenn bëggut a dee, ndax accident yi am chauffeur yëpp a dee.
Am nañu ay mag yi nekk fii yoo xamante ne ñoom tam dañuy xool oto yi, bu yabul lu mu warul yab, dañ koy wax carrément ne lii waroo ko yab. Dëgg la, oto yi nii dafa rëy pour gone. Yéen gis ngeen oto yi nu mel, dafa ponkal pour ab gone bu ndaw di ko yor.
Man dama jàpp ni loolu nit ñiy wax naan âge conduire amul, parce que tey boo seetee, il y a des magistrats yoo xamante ni ils n'ont pas plus de 25 ans. Il y a des procureurs qui ont 30 ans, ils ont 25 ans, ak i policiers yoo xam ñu ngi ci tali bi yor ay 25 ans. Te affaire bi du foofu.
Madiaw Ndiaye, 25 at, moom chauffeur la. Mu ne nag ndaw ñi duñu dara ci yile accident.
Li si l'essentiel, li si gën a am solo moom, xoolal dal ndànk la quoi, daw ndànk, xam nooy doxee. Non, duñ surcharge, 65 places oto yee ñee ñooy yëpp ay 72 places yooyu quoi.
Mu mel na mbir mi ñu bëri am nañ ci wàll bu ñu sukkandikoo ci kii bokk ci kilifay gaar bi. Moom li muy sàkku ci nguur gi moo di mu jàppale ndaw ñi ci formation.
Formation yi ñun amuñu doole ci. Il y a des centres de formation, il y a un ministère chargé de la formation professionnelle. Mais ñooñu tey ñun bu bind nañ leen, bindati leen, bindati leen pour avoir des financements pour former ces jeunes chauffeurs là ci yokk seen performance, mais mënoo ko am.
Accident yi nag ni mu bëree jaaxal ñu bëri. Transporteurs yi ne dañoo war a toog waxtaan ñoom nguur gi ak ñeneen ñu ŋànk dem bekk dikk bi. Ministère du transport moom li mu xamle moo di ne lim bi nag wàññeeku na ci ñi faatu ci tali bi bi ñu jëlee mesures yi.
Gërëm ko Fatimata Ba. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan ci doxalin yi ñu yàgg na xarlu dugguleet ñuy wax ci accident yi ak yeneen ci jikko yoo xamante ni nimiku nañu ko tàng yi ci sénégalais yi. Jatu Cissé Badiane moom la ñu ci daal di dalal, ànd ak moom ci waxtaan wi kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Mu di journaliste di def it chronique fële ca rajo Futurs Médias, borom Ndumbelaan kon mooy gan gi. Jatu, maa ngi lay nuyu.
Ngoné, maa ngi lay fay di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp.
Mangook xëy na lii ci jëfi Ndumbelaan la bokk. Yàgg nañu ko wax ni ma ko waxee, duguleet accident yi bari na loo xamante ni waxoon nañ ko fi ci lu koy indi, ku nekk àdduna ci, mais lu ci bari jikko yi dafay daal di dikkaat, comportement ci nit ki. Lan moo tax ba ñuy wax sa xalaat boobaak léegi ay bakkan di ci rot, mënuñu fexe ba xëy na yenn coppite yi gis ko?
Waaw, man li ma yaakaar, accident yi maanaam ay màndarga la rek ci jàngoro bu gën a tar, bu gën a sori ci sénégalais yi. Mooy li ñuy wax incivisme, mooy li ñuy wax indiscipline, maanaam ku nekk lu la neex nga def, sóoraale sa bopp rek nga sóoraale, sóoraale woo ñeneen ñi nga bokkal tali bi. Ba léegi nii waxoon nañ fi ay mesures mois de mars, man déggoon naa ñuy wax ay 10 mesures yoo xam ne maanaam 10 dogal yoo xam ne dañ koo jël pour wàññi accident yi. Xaw ma mesures yooyu fan lañ ci toll, mais li ma gis mooy na dara changé wul.
Ci mesure yooyu, démb fii nga toog fi la toog directeur transport nee na ñi ngi koy jëfee, moo tax mu am effet waxtu yi ñu mën a wàññi limu choc yi.
Waaw, déjà même mesure yooyu war nañ koo mën a waxtaan. Man yaakaar naa ne mënuloo jël ay mesures ci tali bi teg ko oto yi rek. Dëgg la, ba léegi man maa ngi gis oto yoo xam ne wóor na yàlla, dama ne ñii naka la ñuy def ba am seen visite technique. Loolu moom ñëpp gis nañ ko ci. Leneen liñ ci li ma ci bëgg a tegaat aussi mooy ne c'est vrai, mesures yooyu am na, mais suñuy comportement am nañu. Dëkk bi ku fiy jaar ci yenn artères yi rek xam nga ne sens giratoire amatul. Policiers yi dañ koy def léeg-léeg peut-être pour circulation bi gën a yomb, gën a fluide, wala mu gën a yombal ñoom seen liggéey. Ay la yëwen lu ci munti am mooy ne rond point principaux yi am ci dëkk bi yépp, bu ko dalee Hann Maristes, Grand Théâtre, nit ñi fu seen bët xaj rek jaar nañ fa, respecté tuñu sens giratoire bi. Bu ñu waxee danger ci circulation bi, man comprendre ma pourquoi par exemple jëluñu ay mesures contre les charrettes. Bi may ñëw fii léegi rek sur le pont de l'émergence, benn charrette mi ngi yore ay bougainvilliers yu ñu damm, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam. Charrette yi mënuñu leen bañ a intégrer comme bokk tamit ci danger tali bi, parce que tali bi mënul ànd ak voiture hippomobile.
Mais loolu yëpp nga fi junju, ñi nga xamante ni nu mu leen neex la ñuy doxalee ci tali bi, charrette yeeg yeneen dañuy romb ay takk der ñoo xamante ni ñoom ñoo war a réguler circulation bi.
Waaw, loolu am na. Man dama yaakaar ne takk der yi Finalement indiscipline bi dafa bari ba maanaam li tubaab di wax blasé, dañu blasé, dafa am yu ñu gisatul. Boo jëlee avenue Président Lamine Gueye bi, mais da ngay gis ay pousse-pousse yu fees dell ak marchandise ñëw jël avenue Président Lamine Gueye dans un sens interdit, mais les policiers ne l'arrêtent pas. Et pourtant c'est pas des engins qui doivent être dans la circulation. Dañuy gis benn charrette. Bon, j'en ai discuté ak samay xaritu policier, ñu ne ma jatu waaw, ñun dañu am problème parce que charrette bi buñ ko arrêté duñu am fuñ ko def. Loolu yëpp tamit peut-être ça demande des mesures globales, mais ay la yéwén. Je pense que tamit bu ñu waxee dëgg rek, mënuñu benn Sénégalais bu nekk ñu tegal la benn policier wala benn gendarme sa ginnaaw. Li ci des, violer sens giratoire soxla woo, bu dee xam nga code de la route, bu dee rek bëggoo def maa tey, xam nga ne sens giratoire, mais da nga ko war a def, da nga ko war a respecter. Doubler en troisième position là où c'est interdit, yow xam nga ne waruloo ko def même bu fa policier nekkul. Man je pense que globalement société sénégalaise mooy problème. Moo tax su may wax, bu ma déggee ñuy wax Sénégal émergent et tout ça, je dis tout le temps à mes amis que Sénégal émergent, benn axe stratégique bu mu war a yëngu, maanaam ponk bu leer bu mu war a teg tànkam, mooy naka la ñuy defarewaat jikko yi, defarewaat toogaay bi, wàññi indiscipline bi, wàññi impunité bi, ba sénégalais yi mun a xam ne pour ñun ñëpp ñu mun a dund suñu afiya ak féex. Ñun ñëpp ku nekk fokk nga sóoraale sa moroom ci discipline pour toogaay bi aussi mën a dem.
Mais ci defar jikko yooyu jot, Mais xëy na waroon na am lu leen mën a yéem. Par exemple diggante janvier ak mars, 186 morts ci tali yi, 86 ci diggante yeneen ñetti weer yi.
Impunité.
Lan moo tax nit ñu waarootuñu, chokkeetuñu ci yenn yi ba war a mën a xoolaat seen bopp, jàpp ne xëy na li yóbbu ñii bu ñu soppiwul doxalin duñu fi bàyyi?
Gis nga doomu aadama lu mu miin, te yaakaar naa man dama def defe ne dafa am problème suivi des décisions. Fàtte nga li xaw ma lan moo fi xewoon stade Demba Diop, ay xale yéeg ci kaw Njaga Njaay def accident fële ci wetu ancienne gare routière bi. Autorités yi jël ay mesures ne loolu bu mu fi amati. Mais ba léegi xale yaa ngi yéeg ci kaw. Boo xoolee bus yi, bu ñu waxee structure bus yi, boo toppee benn bus doo ko xàmmee. Non seulement dañ ci def ay porte bagage, def ci ay escalier ba nga xam ne bus bi ci boppam bu amee ay nit yem ay bagage sax dafay am problème mu équilibre. Loolu leer na. Maanaam man sama problème mooy mesures yi ñuy jël ci dëkk bi yépp dafay mujj ndaax saay, du mujj fenn. Te loolu yàgg na. Président Abdou Diouf, nous on était à l'époque des jeunes reporters, jëloon na fi ay mesures ne par exemple apprenti bu mu taxawati ci buntu car rapide. Loolu mi ngi am. Man je pense que sénégalais yi dañu tul léegi, parce que vraiment le Joola li xewoon, catastrophe bi am bateau le Joola, di catastrophe bu gën a metti jëm ci ay doomu aadama yu suux ci ndox ci àdduna bi. Mais dëkk bu am choc bu mel noonu, bu fekkee jógewul ci choc boobu changer ay comportement am, changer ay definam, je pense que dañu war a ay jël ay mesures. Man dama yaakaar ne dañu war a def ay problème.
Jël leen mesure finalement.
Man je pense que impunité bi dafa bare, impunité bi dafa bare, négocier bi dafa bare. Il faut, je pense que police de la route bi ñu def ko ak beaucoup plus de rigueur. Il faut ñu multiplier ñu ay amul yaakaar yu dul jeex au niveau de la police et de la gendarmerie pour que répression bi gën a metti. Mais même loolu bu may wax man avec des chauffeurs de métier, ils me disent: xam nga jatu lan mooy problème bi? Contravention yi du dara, ay 6 000 ngay fayeke, ay 3 000 ak ay 12 000. Ñun dañu yaakaar, ay chauffeur ñoo ma koy wax, dañu yaakaar ne dañu war a yokk daan yi ba mu gën a metti, parce que sénégalais boo ko bëggee jot rek da nga koy dóor ci poche am. Donc je pense que am na loo xam ne li ma koy wax au niveau institutionnel la, maanaam nag ñi ñi jiite, particulièrement ministère de l'Intérieur, ministère des Transports terrestres, waa sécurité routière.
Gaa ñi foog ñu gën a dëgëral kon.
Waaw, ñoom ñoo war a gën a dëgëral aussi, war nit ñi ne fi mu nekk nii ñun ak yéen la, duñ leen ci bàyyi. Leneen li ci des nag, sénégalais bu nekk tamit moo war a xool lan moo yiw ak lan moo jekk ci circulation bi, même ak ci dëkkuwaay yi nga di ko doxal aussi, parce que dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Feneen fu ñuy dëgëral, xaw ma ndax d'accord nga ci dëgëral géem déet jotu réseaux sociaux yi ak doxalin bi nga xamante ni kilifa yi bëgg nañ ko ci am, surveiller yenn kaddu yi, yenn propos yi, responsabilité yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu site yi. Ba ci noonu lañ tegee loxo Ami Collé Dieng, teg ci loxo Penda Ba, gone googu nekkoon Wakaam, ñu ne day def apologie violence ak ñeneen ak ñeneen.
Ouleye Mané.
Sa jàngat ci loolu?
Waaw, xam nga man déjà lu nekk dama koy laal en tant que taskatu xibaar. Boo waxee taskatu xibaar, da ngay wax liberté d'opinion, maanaam am sa bopp ci sa kàddu ak ci sa xalaat. Yaakaar naa tamit ne il faut nous trouver maanaam digg bi.
Fan la ñuy dajee ci digg bi ba nu ñu nekk tamit ci situation boo xam ne li George Orwell doon wax, Big Brother bu regarde, maanaam am na benn bët bu nu luqi teg ko ci nit ñi, li privé ak lu privé yépp ñu di ko càmbat. Loolu moom bu ñu duggee ci loolu du ñu arrangé. Mais leneen li ci des nag mooy ne aussi sénégalais moom lu mu dugg rek quand même xaabaabal ci. Ñëpp gis nañu yàgg na problème yi ñu fiy wax, yàgg na, ci site yi la commencé, ci journaux en ligne yi, ci portail yi la commencé. Ay nit yoo xam ne dañoo laqatu rek seen ginnaaw machine di saaga nit ñi, di leen yàq lu nekk, di leen dëkkal ay néeg yu ñu dëkkul. Loolu tamit xam nañ ko. Mais li ma lay wax rek, loolu yëpp man pour man dafa symptomatique société boo xam ne ay problème am dañoo gën a sori loolu.
Mais gaa ñi ñenn ñi ngi naan xëy na liberté boobu nga junj, bu ñu continuer ci yoon wi dina dem ba xëy na mu am ay gàllankoor.
Waaw.
Parce que am na it commentaire yi xeet yooyu du tey lañ ko mës a tàmbali tamit.
Waaw, liberté moom dañ koy tënk. Man liberté rek moo ma soxal, waaye liberté aussi nag dafa am fu mu tënku. Man yaakaar naa ne amul benn liberté bu la may ngay saaga yaayu jàmbur wala papa jàmbur wala magu jàmbur wala doomu jàmbur ci loo tegul xamal. Liberté wax sa xalaat am na, mais liberté quand même gàkkal deru jàmbur wala saaga ko wala wax ko ay wax yu ñaaw, loolu moom d'accorduñ si. Li ma si xam rek mooy ne problème boobu, surtout état bi, il faut ñu am ci approche bu dal. Parce que tamit bu ñu duggee, gis nga am na yenn yu fi xewoon, ñu ngi bëgg a commencer di dugg ci benn réaction en boucle. Réaction en boucle bi baaxul, parce que non seulement du ñu mën a régler loolu yépp, mais day bëgg a sax décrédibiliser ñi nga xamoon ne dañu jógoon di xeex loolu.
Ñi nekk bitim réew ku ci ne naan
Gaa man d'accord naa ñu def sensibilisation, mais bu ñu waxee dëgg tamit, ku nekk wéet ci sa néeg, xam nga lan nga bëgg ñu wax ko sa yaay, lan nga bëgg ñu wax ko sa papa, ak lan nga bëggul ñu wax ko sa yaay wala wax ko sa papa. Mbir mi moom ku ko natt sa bopp rek mun nga wax sa xalaat tamit ba mu jeex, te doo saaga kenn, doo gàkkal aussi deru kenn.
Est-ce que Ndoumbelane bu ñu ko jàppale woon xëy na woon ko ni lii yaay jumtukaay la, tàggat ko ni ko xëy na boo toogee sa biir nekk def ko, bul yaakaar ni mucc nga.
Donc il faut ñu ressaisir.
Tamit xëy na doon yoon ak si fii parce que
Ignorance bi moom bari na. Man mi bi ay WhatsApp ak ay Viber di soog a xew, sama benn xarit jóge na France, ma def ay photo ak moom, ma bëgg ko ko yónnee. Sama xaritu doom yeeg ñëpp di ma naan ma bu tata mama photo yi rafet na, te man kenn rek laa ko doon yónnee ku dëkk France. Heureusement ay photo yu jekkoon la yuñ doon def ci sama kër ak yooyu, man ak moom ak ay doomam, ma ne ko dinaa la yónnee.
da ngay wasaare nga ko ci àdduna bi.
Donc c'est vrai, éducation bi ak tàggat bi, ndax dafa doon xarala yoo xam ne dafa tàbbi ci ay loxo ñoo xam ne jànguñu, xamuñu. Donc loolu effectivement war na am ay programme pour mën a wax nit ñi nañu def ndànk. Mais defe naa alerte yi fi am, parce que man gis naa bi ñuy jëkkee def ay caricature ci président Macky Sall ba mu mooy affaire ñoom Ouleye Mané bi, gis naa ne aussi sénégalais yi ñemewuñu. Man am na ay nit yu bari yu envoyé message, bu ñu la indee benn message bu am président Macky Sall bu ko ubbi. Donc tu vois, je pense que quand même alerte bi mi ngi am. Lii ñu def nii metti na, mais je pense que tamit am na valeur pédagogique. Valeur pédagogique bi mooy ne à partir de defe naa histoire, depuis histoire Ouleye Mané ak yooyu yëpp, nit yi ñi ngi commencé quand même di tegg seen tànk. Mais am na loo xam ne aussi il faut ñu sóoraale ko.
Mais ci
Ku nekk boo wéetee peut-être am nga looy déeyanteeg sa moroom, loo bëggul keneen dégg ko. Je pense que problème bi mooy li ñuy déeyante foog ne dafa privé. Ñi nga xam ne tamit dañuy yëddu wala ñu di ko enregistrer, di ko tasaare ci place publique bi, je pense que man ñooñu ñoo gën a nekk responsable que man li ma la déey, man ak yow rek ngoone fii ci parking bi ma déey la ko. Keneen ku ñuy yëddu ba génne ko ci réseaux sociaux yi, je pense que man kooku moo gën a nekk problème, parce que man ak yow dañ doon déeyante, te déeyante ak communication interpersonnelle quand même, loolu faculté humaine la, maanaam loolu possibilité la boo xam ne doomu aadama daf ko mus a am, te ba àdduna di tukki nit ñi dañuy diisoo, dañuy déeyante.
Mais wala yow ki nga koy déey moom
Loolu communication interpersonnelle la moom ñu na ànd.
wala ki nga koy déey jamono ji dem nañ ba finalement doo xam kan ngay wóolu. Gis nga sax ministère yi foo dugg ñu ne la tegeel ne sa portable parce que dañuy ragal ku la enregistré.
Waaw.
Donc yooyu jafe-jafe yooyu nit ñi facilité bi ñu am léegi jéem a xool nu ñu lay daaneelee teg téléphone ci waxtaan wu banal sax.
Notion données personnelles, je pense que loolu il faut ñu ki insister ci. Fi ma nekk ni yow bu ma jóge woon ci plateau bi, mais boo nee nit est-ce que mun nga ma jox numéro téléphone jatu, soo si sawarulee day xaw a mer. Alors que numéro téléphone portable jàmbur aussi c'est une information privée. Mais yow gis nga ne léegi ku jóg de jox ma numéro Ngoné Ngoon, même boo joxee numéro fixe télé bi dañ ne déedéet, jox ma numéro portable moo gën a gaaw. Donc je pense que am na benn période de transition bu ñuy vivre boo xam ne tamit il faut ñu acclimater wu. Mais lu ci mënti ay ak loo mënti wax ak foo ko mënti wax, li ma wax rek mooy ne daal première mesure conservatoire bi mooy Looy wax ci réseaux sociaux la wala ci rajo wala ci ndaje, nattal bu baax ndax bëgg nga ñu wax la ko yow wala ñu wax ko sa yaay wala ñu teg ko sa deru papa. Boo nattee ci paramètre boobu rek, man je pense que di nga mën a calibrer sa bopp ba wax li ngay wax aussi te doo tooñ keneen.
Mi ngi noonu, Diatou Cissé Badiane, taskatu xibaar, moom lañ doon daral doon dellu si kon ci jikko yi ak xeeti doxalin yoo xamante ni sénégalais yi fan yi ñu ngi koy jël, waaye it wax nañu ci accident yi ci tali bi. Diatou, ñu lay jaajëfal kon ci teewaay bi.
Maa ngi leen di jaajëfal, Ngoné.
Wéy ci wàllug xibaar yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllug soble, ñoom moom jamono ji soble bitim réew bi la ñu bëggul mu daal di dugg si. Nee nañ li ñu yor mën naa dem ba 30 fan ci weeru ut. Kon gel boobee nguur gi bu mu ca dindi dara la xamle Thierno Fall.
Ci zone des Niayes bi ba léegi soble mbay mi mi ngi des lu bëri ci tool yi. Loolu nag bokk na ci li koy firndeel stock bu bëri bi nga xamee ni rek moom la ñu fekk fii ci marché bu Potou.
Soble baa ngi nii, pàkk Potou mi ngi nii fees na, remorque yi fees nañu, fu soble amul daal wata la ñu amul. Léegi pàkk yi juróom-benni pàkk ñoo fi nekk ci zone bi. Am na pàkk Potou bii, Potou 1, Potou 2, am na pàkku Gabaar, am nañu pàkk Mbaaw, am nañu pàkk Mboyeen, am nañu pàkk Mombaay, am nañu pàkk Tañ, yëpp fi ngi fees dell ak soble.
Fii ci angaaru Potou ba léegi sareet yaa ngi jóge ci tool yi di wàccee, camion yi taxaw di xaar ngir chargé jëm ci marché bi. Producteurs yi di sàkku ñu tee soble bi jóge bitim réew ba ñu jaay seen stock bi.
Ñun nañu bàyyi soble bi mu continuer ba ñu wax ne soble kat amatu. Te ñun kat bu ñu gisee loo xam ne mënul yor réew mi, dañu taxaw wax ne lii kat jeex na. Waaye ne tant que soble mu ngi am te mën na yor réew mi, loolu la ñu soxla ñu def ko. Ñu ngi ñaan nekk suñu kaddu bi yal na ko directeur déglu, waaye yal na ko ministère bu commerce tam déglu.
Ñoom nag ñi nga xam le ni su soble importé bi dugg see rek mën naa yàq campagne bi.
Ñu def attention ci soble bi ren. Suñu wattul daan ci juum njuumte bu rëy a rëy rëy. Dama bañ nekk li leen daloon bu njëkk dal leen, ñu bañ a juum. Njuumte bi mooy ñu ubbi bunt bi, ubbi soble bi, fekk soble bi am ci réew mi, béykat yi yàqule ci, muy wax boo xam ne dana yàqal njiitu réew mi, yàqal kilifa ci réew mi yëpp. Loolu baaxul. Loolu la ñuy def attention, wax ko gouvernement bu Sénégal parmi Amadou Abdou Sy nga xam te sama xarit la, waaye ak ministère bu commerce Alioune Sarr moom tam mu nekk sama xarit.
Ci fàttali, at mu jot bu soble mbay mi ñore, nguur gi day dakkal importation soble bi jóge bitim réew ngir baykat yi mën a jaay seen soble. Diir boobu nag mi ngi waroon a jeex le 30 août bi, waaye ba léegi soble saa ngi fi des ci tool yi.
Soble si gaañi di ko yittewoo, di ko jëfandikoo bu baax ci tabaski ji. Tabaski ji diwaanu Ndar, ñu ne ña nga fay xaar 60,000 ci wàllug xar yooyee la cëpp di faral di bawoo boori Mauritanie. Càcc yi nag ñoom di it taxaw di yeru. Ren nag ñu ni jël nañu ci ay mesures, dugal ci police ak gendarmerie. Ci comité régional bu ñu doon def am ndaje la ñuy jëlee yooyu décision. Ousseynou Diop, Habib Seck ci leeral.
Jaaykat yi, ñi nga xamante ni ñooy association consommateurs yi ak kilifa yi nekk ci diwaan Ndar Géej, seq ñetti département yi di Saint-Louis, Podor ak Dagana, amal ndaje di CRD fii ci diwaan Ndar Géej. Ndaje bi lee nag lañ ci doon waajal jëm na ci wàllu tabaski bi. Mu mel na kon ren lépp lu jëm ci wàllu matukaay kilifa yi jël nañ ko, rawatina sàcc yi ñu daan nemmeeku ci diggante ñaari frontières yi. Loolee kilifa yi ni daan ci taxaw xar si seen tànku tubéy.
Frontière bi bu xar yi di jéggi war a ñëw ay Medina Ndiaye ba et cetera, constaté nañ fa daaw ay cas de vol yoo xam ne ni ci suñu mbokku mauritaniens yi la. Donc ren ñu jël ay engagement ne gendarmerie dana renforcer mook police seen dispositif ba xeex wàllu càcc googu.
Ren ji itam taxe yi nga xamante ni moom la ñu waroon teg ci xar yi, état bi ak ñi nga xamante ni ñooy collectivités locales yi dindi nañ ko. Beneen jafe-jafe ñu ni ren jile daan ci taxaw jëm na ci wàllu ndox mi. Kilifa yi nag bëgg ren jile xar mën a yomb, ndaxte jàpp nañ ni lépp ci mesure jël nañ ko ngir mën a jàppale jaaykat yi.
Waaw, loolu it waxtaan nañu ci. C'est vrai que état bi def na effort yu bari. Du ñu fay taxe ci mairie yi, du ñu fay taxe ci frontières yi. Dañ leen di jàppale ci éclairage, jàppale leen ci ndox et cetera. Nit ñi nag ñaan nañ leen en retour ñoom aussi nañu def effort ba woyefal njëg yi, même su fekkee ne am na ay jafe-jafe, ñu woyefal njëg yi ba sénégalais bu ci nekk mun ci gis sa bopp.
Atum 2016, 55,000 ci ay xar ñëwoon nañ ci diwaan Ndar Géej ba mu des lu toll ci 500. Ren jile nag 60,000 ñu ngi koy xaarandi ci diwaan bi.
Daaw li ñu séentu woon ci ay xar ñëw nañ ba xar yi des fi, donc des na fi lu ëpp 500 xar yoo xam ne ni jarul ci ginnaaw tabaski bi. Li nga xam mooy suñu combat mooy autosuffisance en mouton, comme ni ñuy utee autosuffisance en riz. Loolu nag éleveurs yi ñoo ci war a taxaw, ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw.
Ci ndaje bi ñu doon amal ci diwaanu Ndar Géej nag, kilifa yi prox ndoolu nañ ci Ñaax jaaykat yi ñu gën a wàññi njëgu xar yi ngir ñëpp mën a am xar ci njëgu yomb.
Gën ji ay garab, inspecteur eaux et forêts bu Ziguinchor ñoom ñooy sàkku ci askan wi lu ni mel. Capitaine Mamadou Goudiaby gis ni faaw ñu sensibiliser population bi ndax désertification bi, àll bi mi ngi gën di am solo, kon garab yooyu ñuy dagg di ko wéetal ak géeyal loolee boo ëllëgee dana am njeexital, kon foog ñu bàyyi ko xel. Ci micro Boubacar Diassi lañ koy teewloo.
Jëmbat garab dafa nekk loo xamante ne war na nekk lu sax ci xel nit ñi, parce que garab yi du fii boo jógee noor bee fii nga gis ne suñu garab yi ñu ngi wàññeeku. Looloo tax nguur Sénégal ñu ngi bëgg nit ñi yeewu pour ñu am xel yoo xamante ne pour jëmbat garab pour ñun, pour suñu doom yi. Loolu ñun ñëpp war nañ ci taxaw. Looloo tax tey ñu ñëw ak gouverneur ak délégation bi ko accompagner, préfet du département ak sous-préfet bi fi nekk, ñoom ñu jàpp ci pour kenn ku ne boo ñibbee sa kër nga xam ne jëmbat garab jot na.
Jëmbat jot na. Yéen kaay it waxtu wi jot na, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñu ko jàngal.
Ngeen jëf. Ami Collé Dieng ma nga ñu kole ca kaso ba, ñàpp la ñu ko def ca kaso jigéen ña nekk ca Liberté 6, mu di camp pénal. Tuumay tooñ jiitu réew mi ak wax lu dul amul, mu di offense au chef de l'État ak diffusion fausse nouvelle, loole la ñu ko toppee. Ubbi leen journal bi, janom baak doyen des six mu di Samba Sall démb na mu demee lépp mi ngi ci L'Observateur. Ay 5 heures ci ngoon ca la xamee moom waykat bi Ami Collé Dieng ne du dellu njengeen, kaso la jëm. Doyen des six moo ko inculpé, mandat dépôt ko, waaye moom Ami Collé Dieng fa mu toog la toog, yëgalu ko yaramam, doo ko xool mukk xam ne am na lu ko metti. L'Observateur nañu ko weddi laajal Ngoone Nduur ma ko demoon seeti, ba mu ko gisee dafa jaaxle, waaye nday mbilli ji di Ami Collé Dieng fa mu toog la toog, tal toogee tànkam di yëy gerte caafam. Ab awakam di maître Ciré Clédor Ly ak ñi mu àndal, L'Observateur nañu ñoo ngi ñaawlu téye gi ñu téye Ami Collé Dieng, ndax nee nañu téye gi teguwul ci yoon. Nee nañu it li ñu ne Ami Collé Dieng bañ koy déglu ak di ko enquête da doon jéggalu ak di baalu àq. Avocat bi ne loolee dara amu ci, demeewul noone, Ami Collé Dieng baaluwul àq kenn benn yoon. Awa Ndiaye njiital CDP di commission données personnelles nee ci journal bi bu ko neexee moom Ami Collé Dieng mën naa porter plainte ki siiwal ay kàddoom yu ko indil coow li lépp. Vox Populi nañu ginnaaw Penda Ba, Ami Collé Dieng ak Assane Seck ñoom it dem nañu ndungu siin. Enquête dina kay nañu Ami Collé Dieng teere ji na ca maf bu Liberté 6, mu di kaso bi ñu jagleel jigéen ñi. La Sénégal fàttali ñu ne moom Ami Collé Dieng la ak manager bu Bakkañang di Amadou Seck, ñoom ñaar ñëpp la ñu mandat dépôt yóbbu leen kaso. Libération nañu te nag lu ngeen ci xamul moo di moom Ami Collé Dieng ak Penda Ba ñoom ñaar ñoo bokk cellule bu ñu nekk ca kaso bu camp pénal. Le Quotidien nañu waykat bi mu di Ami Collé Dieng ma nga ca studio ca kaso bu camp pénal. Les Échos nañu ay awakaam ñoo ngi ko doon sàkkul ab liberté provisoire, waaye moom ndaw si di Ami Collé Dieng amul kër, kenn xamul fu mu dëkk, SDF la, mu di sans domicile fixe. Loolee bokk na ci li ko xañ liberté provisoire gi awakaam yi bëggoon. Ñi bëgg Abdoulaye Daouda Diallo jóge ca ministère intérieur nañu def ndànk ndax waa ji buuseegul. La Sénégal nañu démb ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR, président Macky Sall félicité na fa bu baax a baax kii di Abdoulaye Daouda Diallo ci taxawaay bi mu am ci organisation wote député yi. Libération nañu moom koy da koo dëgëral, dooleel ko, dojji ko, nee na ko organisation élection législative yi gonga rek ngay dégg, lépp baax na, xëy na am nay rëq-rëq waaye munta ñàkk, te it ay rëq-rëq tekkiwul ak laj. Macky Sall ne ministre intérieur dañ ko war a ndokkale ci organisation élection yi, ndax lu toll ci 700 tonni bulletin de vote fexe nañu ba ñu dem ci lu toll ci 39 réew ci àdduna bi. La xewoon ca Touba, njiit réew mi nañu du dara lu dul sabotage. Président de la République di Macky Sall ne gaañam ñi gañe nañu te it gañe nañu bu baax. Les Échos nañu ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR, Macky Sall da doon wane boppam ak di yëkkati dënnam. Nee na gaay yi wote présidentielle yi 2019 yi ñu dëtmal, bu leen tiit, bu leen ragal, maa ko res. Wax na fayit premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne wax ju daw yaram, dem na ba xamal ko ne ko tey laa gën a am confiance ci yow. L'Observateur nañu guléet ci démb ba wote législatif yi amee ba léegi Macky Sall di wax lu ca jëm. Nee na li amoon solo moo di ñu gañe te gañe nañu ko. Rewmi Quotidien nañu ñëpp war a sant Yàlla, waaye kii di Amadou Ba moo ca war a jiitu. Amadou Ba mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Ndakaaru, dañu ko bëggoon a sacrifice mu rëcc, ndax bu gañewuloon élection yi ci Ndakaaru bu boobaa dana mere ku ko deful dara. Sidi Lamine Niass njiital groupe Walfadjri ne ñu ci xët mu njëkku Direct Info, yëf yi jaruta ndamoo, jaruta kañoo, jaruta bàkkoo, ndax laata ñu yegg sax ca bésu woote yee fekk na résultat yi génn bu yàgg. Résultat élection législative yi, Sidi Lamine Niass na ay résultat préfabriqué la. Le Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci nguur yi fi jaar 1998 ba 2017 ak taux yi ñu am ci wote député yi. 1998 waa Parti socialiste Amoon nañu 50,2 % 2011, Abdoulaye Wade amoon 49,6 %. 2017 gi Macky Sall am 49,48 %, 100 % rebatas ak li xew ci journal Les Échos. Malick Sène ab commerçant la bu ñu tëj 4 weeri kaso. Li ko waral moo di dafa am benn xale bu jigéen bu muy bëgganteel, maanaam benn gelam bu ñu naan Maguette Tine. Jamono ji ñuy waajal korite gi, waa ji di Malick Sène jël xaalis jox ko Maguette Tine ngir mu waajal ci korite gi. Li ñu waxante woon moo di bésub korite ci ngoon ndaw si day ñëw këram ñu ànd génn. Bés ba jot, waa ji di Malick Sène jël téléphone di woo ndaw si, munu koo jot. Woo na ko ay yoonu yoon jotu ko. Gel ba bàyyi ko fa muy toog di xaar ak di naan ngelaw. Ci ëllëg sa gel bi di Maguette Tine dem ca kër Malick Sène ca Ouest Foire ngir doon ko leeral fan la nekkoon. Malick mer, biteel ba fa nekkoon mu toj ko, jël xottu biteel yëpp fees ci kanamu ndaw sa. Ñu ne déet na waaye mu jël kuuru roof dóor ko ko ñaari yoon. Loolu doyu ko, mu dem génnee fetalam def ci bal ne day tiire ndaw si. Ca la Maguette Tine tiitee tëb ci balcon bi far damm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax. Yéen ñi doon teewlu xibaaru digg bëccëg bi, rédaction bi mi ngi leen di gërëm di leen dig daje incha Allah 19h ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñaanal leen ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.